أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا وارزقنا العمل بما علمنا. سدد لساني، نوير جناني، صف أماني وزد برائي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñi ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi yépp, di jiital ci nuyo bi suñu mag, suñu sëriñ, Sëriñ Moustapha Diop, docteur Mouhamadou Moustapha Diop Ndar, ndax moom bu fi teewee moo toog toogaayu Sëriñ Ahmadou Khayri Diop mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot Sëñ Mor Diop ñëpp. Sëñ Jibril ñëw na jóge Ndar teewal fi sëriñ bi. Sëriñ Moustapha bi mu ñëwit ànd na ak Sëñ Abdou Gaye suñu rakk, ñoom ñëpp di njaboot Sëñ Mor. Kon Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal liggéey bi ngay liggéey ci Alquran lépp, Yàlla na ko Yàlla nangul te Yàlla guddal sa fan, yokk sa wér, ndax saa yoo xëyee wala nga gont ci téere Yàlla bi rek ngay gont. Soo xëyee ci téere Yàlla bi ngay xëy, soo gontee ci téere Yàlla bi ngay gont. Kon yow mboolem kuy yëngatu ci daara war na laa ñaanal. Koo xam ne dundam gi yépp ci intérêt Alquran rek la ko jox, doo ko gis mukk fu dul jotaay Alquran. Kon yow ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal, di ñaan di nuyu it Sëriñ Daam Jóob mii nga xam ne moo toog ni waroon naa jël kàddu fii, ndax nag yaakaar naa ne fii mooy kilifa ak jotaay bi, ndax man mii ba ma tollee ci jàng Sëñ Moor moom la ma tegoon ci loxoom, mu yóbbu ma Dakar ci daara ja benn barak, mu jàngal ma Alquran ba ma mokkal ko, mu dellusiwaat ma indi ma joxaat ma Sëñ Moor. Kon moom bu teewee ci jotaay bi mën naa wax ne liggéey bi yépp liggéeyam la. Kon dafay mel ne man liggéeyeeguma, ndax su ma liggéeyee dëgg-dëgg mooy ma dem ba am koo xam ne man maa ko jàngale sama bopp, mu wàññeeku waat ubbi daara def lii may def, su boobaa lay jàpp ne man liggéey naa. Waaye fi mu nii man jàpp naa ne defaguma dara. Kon Sëriñ Daam, ñu ngi lay ñaanal. Beneen bi mooy Yàlla dogal keroog bi nga xamee ni ñëw naa fii ci Thiès, Sëñ Mor indi ma fi, daf ko woowaat daan ne ko sa doom jo sa ndax am nga sa kër ku mata dem kër. Mu dajeek soxna Sofi mi nekk fa, toll ci mokkal Alquran di tari 15 isib jàpp 10, nga xam ne toll ci war a tari. Sëñ Mor woolu ko laaj ko loolu, mu ne ko waaw, mu ne ko damaa bëgg mu ñëw ci kër gi. Nga xam ne daanaka Sëñ Mor da koo foqati ci loxoom teg ko ci samay loxo, te booba am na fu mu tolloon, waaye sëñu ko bañ, ndax Sëñ Mor mooy léppam. Ndax fa mu toogoon ci Dakar bu ko Sëñ Mor waxoon yow si jëm bopp bàyyi li daara ji ñëw mu def. Àdduna di dox ba soxna Sëf moom mu ma jox Wàññeeku yoraat jigéen ñi ba dalal fi xale bu jigéen jàngal ko ba mokk alquran karim, muy soxna Aysa mii nga xam ne moo jigéen Murtani. Sofi moo ko jàngal ba mu fer iji, moo ko jàngal ba mokk alquran. Kon yaakaar naa ne mag ñi la sëñ Mor defoon dafa yokk waaye wàññiku. Kon sëriñ Daam ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral sa cër. Di sant ñi teew ci jotaay bi yépp. Duñu fàtte ne sëñ Aliou Diop moom lañ koy ñaanal ndax lépp moom la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yeesal yërmande ak jéggalam, yal na Yàlla aar njabootam gim fi bàyyi te sàmm leen, ndax barab bi ñu toog di fi jàng alxuraan moo ko joxoon sëriñ Mor. Di sant ñi teew ñëpp, ñi fi teew bari na, waaye nag di sant ñi nga xam ne ñoom laa bokkal di ay di suñuy bokk, nga xam ne mënumaa dem bàyyi leen, ñoom tamit mënuñoo dem bàyyi. Ndax Sëriñ Tuubaa ket dafay wax ne nit ke bu fekkee day dem te àndut ak ay mbokkam day doxinam dana ñaaw. Kon sëñ Baye Gora Diop mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi, nga xam ne tey mooy kilifa ak mboolem ko askanoo Kër Manta, ñi ngi koy nuyu baax di ko jox wàcc waayam. Buñ ko nuyoo nuyu nañ ñëpp, sant nañ ko baax, bis bi jëf na ci lu am solo. Di nuyu association bi nga xam ne ñoom ñooy jàppale daara ji, te sëñ Xaadim mi nga xam ne moo taxawal léegi di wax nekk ca bopp ba, nga xam ne biñ tàmbalee def jotaay bi boobaak léegi at mu ne mboolem luñ fi taxawal ci jumtukaay yi, moo xam baas la wala sées wala lu ma doon, ñoom ñoo koy fay seen xaalis, mosuma cay def sama dërëm. Loolu nag su la ko Yàlla defalee ci koñ boo xam ne da nga faa ñëw te ñooñu sax jàngaloo leen alxuraan, su fekkoon yaa leen jàngal ñu ne ah ñii de da leen a jàngal a tax, waaye man jàngaluma leen, ci koñ bi laa leen fekk. Am na ñoo xam ne bokkuñu ak man dara sax fa, waaye nag bi ma ñëwee dañoo ànd ak man liggéey bi ci ànd ak amin woo xam ne dafa jéggi dayoo. Lépp lu ma yëkkati ñoo koy ànd ba mu jeex tàkk. Ba ñu jàppee bis ba léegi dañuy réunion ba ay 1h du matin guddi gi, ñenn ñi bàyyi seeni kër, bu fekkee jigéen ñi la ñoom it ñu ñëw. Loolu nag bu la ko Yàlla defalee ci koñ da nga ko war a sant sa borom. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mën naa jaar ci sa tur tudd la, waaye xam nañ ma, xam naa leen, te su ma leen bëggee liggéey lim jotaay bi mën naa yàgg, waaye fiñ ma féete xam naa ko, Yàlla xam na ko. Kenn ku ci nekk Yàlla na nga yokk ba yëpp. Di nuyu ak di sant jigéen ñi nga xam ne soxna Rabi moo nekk ci seen kanam, moom it doon association bi, muy ay soxna yoo xam ne ñoom it ñu jàmbaare lañ, ñoom it ni góor ñi def la lañ def, lépp lu ma yëkkati ñoo koy ànd ak moom jeex tàkk ci xew-xew yëpp. Man nag Yàlla daf ma suturaal ci wet googu. Tuubaa Ngent gii ma dëkk, kër yëpp nag laa wax, kenn ku ci nekk yàkkamte nga wax la ma wax la sama soxla ba nga faj. Kenn ku ci nekk ci ñoom yàkkamte nga ma wax la sama soxla ba nga faj. Loolu moom xam naa ko ci Tuubaa Ngent, ndax fonk giñ ma fonk ak fiñ ma teg. Ba pare nag dañ maa rus lool leen, lool tamit xaw na maa naqari tuuti, ndax fi ne ñu baree bare duñ ma wax seen soxla ndax rus giñ ma rus, dañ may romb rek. Buñ ma bëggee wax dara sax dañuy dem ca keneen, daane man de wax dëgg Yàlla sëñ bi daal doo ko mënta wax dara rek, nangam ak nangam ak nangam. Te moo ne wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk loo ma bëgg a wax rek man ngaa ñëw toogal wax moo ko. Amaana xëy na kanam gi moo xaw a ñaaw tuuti, ñu jàpp ne damay màtte wala damay defe dara, waaye demewul noonu.
Maanaam Yàlla mooy bindee nit nu mu ko soobee. Waaye maa ngi leen di xamal ne daal kenn ku ci nekk ci yéen sant naa ko, gërëm naa ko, ndax ñun ñëpp ñoo ànd taxawal bis bi. Kenn ku ci nekk li ngay barkeeloo, am na ci ñoo xam ne dañ koo jiital ndax bëgguñu bis bi dara sooxe, dañ koy teel a indi ndax bëgg rek yëf yëpp baax. Loolu it sant nañ ci Yàlla bu baax, gërëm nañ leen ci bu baax a baax a baax. Kon waa Touba Ngent, ku ma tudd sa turit xamal ne sant naa la, gërëm naa la, muy góor ñi, muy jigéen ñi ak ñi ma bokkal waa jàkk ji, ñëpp noonu lañ mel. Te it bu fekkee programme am na Ndar, moo xam ziyaar la wala dara, bu ñuy laaj it lu jëm ca daara ja, kenn du leen ci man. Te amaana am na ci ñoo xam mosuñoo dem Ndar, mosuñoo dem daara ja, waaye lu ma yëkkati rek ñu ànd ceeg man. Loolu sëñ Moustapha maa la koy seedeel, waxtu ziyaaru Ndar bu jot su ma laajee àddee ji nga xam ne moo jëm Ndar, waa Touba Ngent ñëpp daañ ci barkeel. Loolu it nga wax ko sëñ Ahmadou Xayri mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi. Di sant soxna Marème Ndiaye mi nga xam ne moom la sëñ Mor dénkoon daara ji. Man bi ko sëñ Mor dénk daara ji sax yëguma ko, moom la woo ba mu ñëw daal di koy dénk daara ji, ne ko yow laa def ngay ndayu daara ji, fekkewu ma ko, yëguma ko. Loola it ba léegi moom it ma nga cay góorgóorlu kemtalaay kàttanam nekk ko sëñ Mor joxe woon. Kon soxna Marème, yow it am nga sas wu rëy, ndax yow sëñ Mor moo la joxal boppam ndigal ne la dénk naa la daara ji. Xaw ma kan, waaye yow moom amoo lay. Boo demee ci kanamu sëñ Mor ak ci kanam Baay ay daa la wax ana la ma la dénkoon, ndax yow dañ ci am ndigal. Ñëpp a war a takk, waaye yaa ci war a jiitu. Te nga sante ko Yàlla nag, ndax ki la jox ndigal làmbatuwul. Ñu ngi lay sant baax, di la gërëm, di sant ñi fi teew ñëpp. Sëriñ Mbàkke Gay ngi nii di suñu nijaay, jugee Daaru Gay, moom it wax dëgg Yàlla di mag, te xam naa ni yaram wi neexut, waaye ci suba ba léegi mi ngi nii toog ànd ak sëriñ Moustapha Maniru ak sëriñ Aliou Gay, sëriñ Cheikhouna Gay ak waa Daaru Gay yépp nga xam ne ñooy sama lépp. Ñu ngi teew ci jotaay bi. Sëriñ Cheikh Diop moom it borom Madina, ñu ngi koy sant ci teewaay bi, fa mu jóge sore na lool ca Saalum. Di leen wax ne am na bis bu muy taxawal, incha allahu taala, mbokk yépp nañ ko bàyyi xel. Di nuyu di sant sëriñ Moussa Kane, moom it bàyyi na yitte yépp ñëw. Sëriñ Jili Mbàkke suñu xarit, nga xam ne moom Yàlla ca daara lañ bokkoon nekk, bokkoon di tëdd, bokkoon def lépp, waaye ba mu jugee ca daara ja ba léegi teewul lépp lu ma taxawal, bis bu Yàlla sàkk bu jotaay bu amee dana ñëw. Du soxla sax ku ko tudd mbaa koo gis, ndax lañ séq moo tax. Kon ñi ngi sant baax ak teewaayam. Sëriñ Issa Mbàkke it noonu, jugee Madina Fall, mi ngi nii toog, moom it daara ja moo ñu boole woon. Yàlla daf muy yor fii daara Madina Fall di jàngale alxuraan, waaye moom boo ko fekkee muy jàngale, yow sa bopp sa jëm da ngay jaajuwaat. Maanaam moom njàngale mu wér lay def, bokku sëriñ yi nga xam ne maanaam dañuy ñëw xool dongay rek dem. Déedéet, boo ñëwee da nga fekk ci biir daara ji muy sonn lool. Keroog mooy dem këram ay 1h30 laa fa dem, te fekk naa ko muy jàngale, te heure boobu man fekk na ma wàcc bu yàgg. Sëñ Issa, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Sëriñ Abdullahi Mbàkke mi ngi nii teew, moom it di doom ci sëriñ Basiiru moom sëriñ Fàllu, mi ngi nii ànd ak ñun jotaay bi. Ah, Yàlla dogal moom it doomam soxna May Mbàkke man ma yor ko. Kon moom sama sëriñ la, waaye sama goro la. Bu yëkkatee doomam indi ko ci daara ji, alquran rek a tax, amul leneen. Ndax su fekkoon day xool alal wala muy xool leneen, mën naa xooli feneen, waaye alquran rek a tax mu ñëw ci kër gi. Moom it mu nekk soxna si nekkit koo xam ne moom it borom alquran la. Kon su ñëwee fekk si soxna sufi ci daara ji, fekk si soxna aji daba mi nga xam ne Ibra Fall moo ko yor, ñoom ñëpp ñu mokk alquranu karim.
Yaakaar naa ne suñu àndee liggéey bi lañ ci bëgg ca kanam insha allahu taala daan ko ci am, ndax ñoom ñëpp mokkal nañ te kenn ku ci nekk sa yéene ak liñ bëgg ci yow mooy nga jàngale alquraanu karim comme ni ko soxna Sofi defee. Kon sant na Yàlla bu baax a baax. Kon bu dolli koo ci liggéey bi rek, kooku yokkute la bu yokk ci liggéey bi. Ànd ak soxna May mi nga xam ne moom mooy bàjjen soxna May, nga xam ne mooy turandoom it, soxna May Mbàkke moom it di xawma rakk la xawma mag la ci sëñ Abdoulaye, mag la sëñ Abdoulaye nee na mag la ci moom. Soxna May moom it teew na jóge Touba bàyyi yitteem yëpp, moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Kon sëñ Abdoulaye sant nañ la ci teewaay bu baax a baax. Sëñ Basiiru Sulla, ñi fi teew ñëpp su ma leen bëggee lim yaakaar naa doo fi jógee. Di sant nag waa Mbuur, sëñ Modou Yacine jóge na Mbuur ñëw ànd ak sëñ Aliou Kassé, moom it bañ xamante yàggul, waaye gis nga dama ko yëgal bis mu bàyyi léppam jóge Mbuur ñëw. Ñu ngi lay sant bu baax a baax baax ci teewaay bi. Sant nañ ñëpp. Soxna Oumy Seck, ni nga ko waxee yow it, comme ni nga nekkee sama féete, loolu la Yàlla dogal. Du ma yëkkati dara lu jëm ci kër gi te woowuma la wala waxuma la ko. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Yaa Daba Gay, suñu yaay Daba Gay yi nga xam ne tey moo fi suñu yaay, moom it saa yu bis bi ñëwee kum xam dana la woo laaj la ndimbal, dajale ko ba mu nekk lim bu am solo mu indi ko ci daara ji. Suñu yaa Daba Gay moom it li nga xam ne sama waajur bu jigéen bu fi nekkoon moom la war a def, mi ngi koy def ci anam goo xam ne anam ko rafet la, moom ak njabootam yépp. Waaye nag suñu yaay Faat Seexu Jóob moom it kenn la ci daara ji. Ba daara ji tegee tànkam fii, man ba daara ji sancee ba léegi, ndax man damaa jógee Ndar ñëw sanc daara ji, moom mu jógee Caali ñëw tuxu si fii. Kere ba mu ne cëpp ba fii may wax ak yow ni bis bu Yàlla sàkk boolu añam du manqué, bis bu Yàlla sàkk boolu añam musta manqué bi nga xam ne moom la ci bal daara ji. Te it da koy def ci anam goo xam ne boo fekkoon waa këram la ñuy toog di ko xéewaloo, moom mooy li mu indi ci daara ji. Yaa Daba Gay it noonu la koy defee ak ñeneen ak ñeneen. Loolu yi ndimbal la ju rëy ci daara ji. Di sant Serigne Saliou Mbenda Touré mi nga xam ne moom moo fi teewal Serigne Cheikh Touré mi nga xam ne moom mooy xalifa Serigne Saliou Touré, waaye nag nekk teewal fii Serigne Mountakha. Kon jaadu na bu ñuy taxawal lu mel nii ñu wax ko ko. Yàlla dafa dogal na nag yow yaay suñu bunt, ndax yow lañ gën a xam ci kër gi. Kon yow boo teewee rek teewal nga waa kër Serigne Saliou Touré yëpp. Ñu ngi lay sant ci teewaay bi, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër. Di sant suñu bàyyi Moussa Diop. Di sant nag dafa am ñoo xam ne dama leen beral cant. Daara ji dafa am ñoo xam ne dama ci ànd ak ñoom, ndax kenn kese mënta taxawal dara, waaye dafa am ñoo xam ne boo jugee dañ lay ànd yow ci liggéey bi. Sëriñ Xaadim Diop mi taxawoon fii moom daanaka duma ko sant, ndax maa moom ñoo bokk liggéey bi. Moom mooy bàyyi faalu daara ji. Moom daanaka mën naa wax ni ma fi war a taxawee la fi war a taxawee. Ñoo bokk lépp nag. Mën naa wax ni kii sama mag rek la, mu dem toogi na le, waaye defu ko. Dafa summeeku doon bàyyi faal daara ji subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Bis bi lépp ci loxoom la nekk, lu mu ci def noonu la. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaye nag dafa am ñaar ñoo xam ne dama leen bëgg beral cant, bëgg mboolem yépp xam ko, muy Pape Kébé. Pape Kébé mi nga xam ne Yàlla dogal moom moo yor liggéeyu daara ji. Moom day mooy liggéeykat boo xam ne ba ma tàmbalee fondation daara ji di ko liggéey, bëggul sax ma di ko wax, ba ma tàmbalee fondation daara di ko liggéey ci suuf, Ba fii daara ji egsi, lépp moo koy liggéey te musu see lekk benn dërëm. Loolu mooy mosuma ko fay benn dërëm boo xam ne ci poosam la jëm. Su demee bu mënta ñàkk, dafa may indi ay liggéeykat ma fay ñooña, waaye moom du ci lekk dara. Mooy indi matériel am, mooy def lépp. Bi ci mujj mooy kere bi ma nekkoo daara ji kat dañuy waajal bis te damaa bëgg a yeesalaat daara ji, dama ko bëgg a solal mbubb. Moom moo dem indi peinture katam, jaayanteeg moom, fay ko mu peinture daara ji. Peinture kat ba joxuma ko benn dërëm. Te loolu yàgg na ci, loolu mooy li gën a tuuti li muy def ci daara ji, moom Pape Kébé mii. Loolu na ko ñépp xam. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm te di ko ñaanal, te insha allahu taala dana yokk. Loolu moom awma ci benn sikk sàkk. Di beral loxo it ku naan Pape Ndiaye. Pape Ndiaye moom it fii la dëkk ci koñ bi. Moom it ba mu tàbbisee ci liggéey bi yàggul, waaye gëm naa ne bu ci kanamee kenn dutu ko dab, ndax taxawaay ji mu am. Maa ngi wax waajur yi, am na ci waajur yoo xam ne day gone yiñ bàyyi ci daara ji dëkk ak nañ ay nit ñoo xam ne ñi ngi sonn ci seen doom guddeeg bëccëg te yëguñu. Yow yaa nga ca Ndakaaru wala yaa nga ca Touba wala yaa nga ca Louga nekk ci leen, waaye am na ku ma dëkkal koo xam ne yërëm na sa doom lool, mi ngi dimbali sa doom lool, mi ngi jàppale sa doom lool. Pape Ndiaye mii ci ñooñ la bokk. Ndax yërmande weesuwul koo xam ne bu événement jotee xel mi daan yàlla ci daara ji, bu dee korite la, bu dee gàmm la, bu dee màggal la. Bu dee korite day dem indi ay ganaar boole ca xaalis bi koy togg, boole ca ay boisson ne na xale yi korite. Loolu yërmande la. Bu dee gàmm noonu la koy defee. Ba pare boole ci fexe na ba bis bu yàlla sàkk am na miisu mburu yoo xam ne bis bu yàlla sàkk moo koy indi ci daara, moo koy warlu daara ji, moo koy warlu dongo yi. Nga xam ne sama amaatoon ñaar ñu mel ne moom rek, daara ji moom duutu jënd mburu bis bu yàlla sàkk. Su fekkee xale bi jëli mburu mi sax dafa dem fuur ba ne ko damaa paan, maanaam day jël xaalisam jox ko mu dem jëndi ko moom. Bi may karo daara ji ci biir di ko liggéeyaat, bi ñu ko yëgee damaa jékki-jékki xool sama portable gis ci xaalis bu bari. Ma woo ko, mu ne man karo yi damaa jàpp ne maa ko war a liggéey, waaye ginnaaw tàmbali nga ko maa def la. Ma ne ko Pape Ndiaye demeel sa sago tam, ndax man xam naa li muy def mënu ko, waaye yéeneem moo rëy, pas-pasam moo rëy, waaye doole ji sax amul, waaye day jëf-jëf ju kawe ja. Ma ne ko Pape tee ngaa demee sa sago rek, mu ne ma bul wax dara. Pape Ndiaye mi ngi nii ci jotaay bi. Ndiaye gi rek ma ci xaw a jaaxal, dafa waroon sant Jóob rek, ndax njaayeen bu mel noonu moom buy indi mburu, buy indi ay mburu ci ay njëbeen moom. Waaye nag Pape Ndiaye na nga xam ñu ngi lay sant di la gërëm, te loolu yi mbooleem ku nekk ci daara ji te waajur wu nekk ci daara na nga xam loolu ne am na ñoo xam ne ñu ngi sonn ci seeni doom guddeeg ak bëccëg. Pape Ndiaye ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Waaye nag di sant nag waa kër Baye Mounir Kébé bi nga xam ne nag ñoom ñooy borom bis bii. Baye Mounir Kébé li tax ma tuddee ko bis bi, maanaam du caagin dafa nekk sama mbokk kese, déedéet, wala dégg nga de dafa am lu tax, déedéet. Ginnaaw ba mu nekkee sama mbokk ba pare nekk sama dëkkandoo, da cee boole yërëmoon ma lool, bëgg daara ji lool, di sonn ci daara ji. Ndax bi ma nee cëpp fii, lan ma njëkk a wax mooy yow da ngay soog a jugee Ndar di ñëw fii, te fii réewum taax la. Boo fi ñëwee di jàngale, xale yi ngay jàngal bu weer deewee kenn du la fay. Léegi ni ngay booba ay jàng di ñibbi moo fi nekkoon, daara ji kenn demewul woon noonu. Mu ni ma ni ngay def mooy da ngay bàyyi man mii su weer dee ma jël sama kaye wër parents d'élèves yépp, kenn ku ci nekk ma fay ak ba ñëpp jox ma ñëw tekk sa loxo. Nga xam ne booba ba ma gis rek la ma daal di yërëm ca sens moom.
Nga xam ne keroog man maa ne ko déedéet, maa ko ci génnee ne ko bàyyi ma ne garaawul, bàyyi noonu rek, amul solo, ba mu génnaat ci. Bët boobu mu ma xool ba mu ne cëpp ba ni muy génne àdduna dara changé bu ci dara, bëtu yërmande ak cofeel. Te it bu fekkee dañoo daje fii, su jotaay amee, bu jotaay bi tasee, li muy njëkk a def mooy jël kàddu, te bu jëlee kàddu lu baax rek lay wax ak lu la yëkkati. Amaana sax mu wax loo xam ne nekku ceew, waaye bëgg lu la yëkkati ca kaw a tax. Ba pare nag fu mu la gis bëgg a jël alalam jox la ko, te yéene ji li muy bari bari doole ji matewu ko, waaye dangay yëg ni kii xol bu rafet a rafet ak mbaax, bëgg daara ji, bëgg dongo yi, bëgg ma lool nag. Su ma amoon leneen lu ëpp lii dama koy def, Yàlla xam na ko. Waaye fi ne lii boo ko deful woon lan ngay def, lan leneen loo def àdduna lay doon, te loolu amul solo. Waaye nag njabootam gi it la seen bàyyi nekkoon yàquñ ci dara, ñoom yàquñ ci dara wax dëgg Yàlla. Sëñ daam mi nga xam ne moo ca mag, muy jigéen ñi muy góor ñi, Ibrahima mi nga xam ne moo fi nekk, nga xam ne tey bu fi toogee si daam kebe la fi toogal, moom it day jàmbaar la lool ci daara ji. Ndax bisket moom it bett na ma loo xam ni ba ma ko xoolee takku na lool ci xaalis, te daf ma kaa joxe woon ginnaaw. Lam ma doon lam ba ma ko joxee, lam ma expliqué sax leerul ci man, waaye ba ma ko joxee ca sens timis, dañoo julli timis, ma teg ko sama, mu teg ko sama loxo muy xaalis bari. Ma dem ma Pa Kebe mii laa wax ba ca ma ne ko lii day Ibrahima Kebe moo ma ko jox, waaye du fanaan ci man. Xam naa ne daara cee tax mu jox ma ko, benn dërëm du ci sànku, ma tegaa ko ci loxoom. Pa Kebe gi nii timis la ma ko jox, gee ma teg ko ci loxoom. Kon pour mu def ko ci daara ji, kon yaakaar naa ne loola sànkuwul. Loola nag yéene ji nga xam ne moom la bàyyam amoon, ñoom loola dong la ñu yeggale. Kon waa kër Baye Mansour Kébé, yéen ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Soxna Aram Samb ñu ngi leen ñaanal, Yàlla na ngeen yàgg a ñaanal seen waajur wa. Lii ñu def ni xeeb nañ ko lool. Imaam Mbaye Fall jërëjëf, yooyu sa taxawaay ci njaboot Baye Mansour ñëpp gis nañ ko, waa Touba ñëpp gis nañ ko. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla wéral sa cër. Ah, dafa mel ne waa Rabita Madaris Quran, Serigne Dame Lum Ittihaad, ñoom ñëpp teew nañ. Ablaye Dia plombier, Ablaye Dia mi nga xam ne plombier la, moom it ñu ngi koy sant di gërëm, ndax moom it lépp loo xam ne lu ñu war a liggéey ci daara, su ma ko woowee téléphone rek mu bàyyi léppam ñëw defar ko ba mu jeex, du wax ak yow dara, yaay xool loo ko jox wala la mun la garaaw. Guddeeg bëccëg nag, ndax xam nga xale yi dañuy yàq robinet, boo defar ñu yàq, loo defar ñu yàq, waaye moom du tàyyi. Xale yi dañuy defar léegi, xëy suba xale yi yàq, te boo ko woowee mu ñëwaat, du xàddi benn yoon. Kon Ablaye Dia na nga xam ne loolu ñu ngi la ca dirga bi des mooy li may tëjee mooy waajur yi dongo yi sant nañ leen, gërëm nañ leen, rawatina ñi nga xam ne ñoom la seen doom mokkal, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk indi nga fi àddiya ju ama am solo def ko ci bis bi. Ñoom ñëpp nag kenn ku ci nekk takk nga àddiya ju bari indi ko ci daara ji. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax nit moom bu xasee yëkkati doomam jox la rek, kooku amatoo fayam, ndax doom dafa sax ci xol. Bu la ci nit yaakaaree rek amatul ay wax, kook ay wax amatu ca. Li ma ci xaw a diis rek mooy da cee bari ñoo xam ne li ma ci xaw a diis rek mooy da cee bari ñoo xam ne dañ maa woo téléphone ba tàyyi, sama doom ji ndax dana tari, dimbali ma muy yéeg tari ba sama noppi bëgg a fat. Te ñëpp mënuñoo tari, su ma sañoon ñëppay tari, ne su ma bëggoon ñëpp tari dañuy tàmbali 8 heures di tari tari ba gee, bu jeexul ñu ko ne ba fajar. Te it loolu am nañ ci droit nag, ndax wax dëgg Yàlla boo sañoon sa doom boo ko fi barab muy jàng, boo sañoon at mi sax boo bu ñu teewee nga dëkk mu jàng, xam nga loolu dafa neex ci xol. Moo tax comprendre naa leen bu baax a baax a baax.
Waaye mbir yi boo ko bëggee tëddee noonu du sotti, ndax ñëpp buñ bëggee da fa tari, maanaam bis bi day jeex te du sotti. Te bis bi ñi mokkal alxuraan ñoo ko moom, ñi ci des dañ leen gunge rek. Ndax Xaadim a ngi ne sama mag la, te yaakaar naa doomam est-ce que mas na fee tari alxuraan ci conférence bi wala boog man bàyyi ma ko xel, te moo ne sama mag la, jege na ma lool. Kon yow mi nga xam ne boo gisee ni sa doom conférence bu ca doo tari, na nga xam ne du jaageen dama laa sibile, déedéet, dañuy tànn rek, buñ gungee ba seen heure jeex ñu yem foofu. Waaye bu ma sañoon ñëpp ñooy tari. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Jafe-jafe bi ñu gën a am nag ci waajur yi bariwul, mooy wàllu tëni yi. Maanaam tëni yi balaa nga koo laaj, balaa nga ko dajee, da nga ci daj coono boo xam ne coono bu rëy la. Yenn saa yi nit dana la jox xaalis tëni doomam, nga téye ko, doo ci mën a jublu, ndax lan? Balaa nga cee mën a jublu faw ñëpp dajale ko ba noppi. Su ko defee waajur wi njëkk a joxe, bu mbir yi yeexee, bu santee njaay mën naa yaakaar ni xaalis ba dañ koo ndékkee te demewul noonu. Kon su fekkee dañuy dajale xaalis tën yi, waajur wu ci ne da ngay fexe buñ ko laajee, ndax li ñuy laaj jëmul ci man, jëmul ci daay, sa doom la jëm. Mooy tax bu ñu tàmbalee njàng bi rek mën a ñaw tën yi, mën koo sol, ndax fóot mi day metti. Waaye daal diggante boobu loolu daal bëgg nañ waajur yi dimbali na ci bu baax a baax a baax. Saa yu ñu laajatee xaalis tën yi, na ci ñëpp taxaw, su ko fee loolu day yombal liggéey bi. Bi ci des beneen jafe-jafe bi mooy heure visite. Am na ñoo xam ne heure bu leen neex la ñuy dugg, la ñuy ñëw, xamuñu heure jàng, xamuñu. Am na ñoo xam ne dañoo dëgër bopp nag, ndeysaan, lakkale lool. Boo leen waxee wax bu ne bu subaa ñëpp ngay gisaat, mënoo ci dara. Waaye incha allah moom daan ci jël ay yooyu taxawaay yoo xam ne bis bu dul bisu visite ku ko ñëwati daara ñoom doo fi dugg moom. Loola moom na ko waajur yëpp ab bàyyi xel. Bis buñ jëlaatee mesure ci des, ku fi ñëwati bis bu dul bisu visite, foo mën a jóge, boo ñëwee da ngay wax soxla dem, waaye biir daara ji doo fi dugg moom. Ndax nag heure jàng, ñiy jàng nga ñëw yàq njàng ma, yooyu dañ ko war a moytu. Kon ñaari jafe-jafe yooyu daanaka moom lañ gën a am ci daara ji. Bu weesoo loolu amuñu benn jafe-jafe, ndax waajur yëpp macha allah kenn ku ci nekk yaa ngi góorgóorlu di def sa kemtalaay kàttan. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Imaam Nuuru Ndaw mi ngi incha allah moom it teew na, xam naa dafa yeex, moom it ci kilifa jotaay bi la bokk. Imaam Moustapha Ndiaye, ñoom yaakaar naa ni ku leen xam-xam leeg ak waa Kër Baye Mounirou Kébé, ñuy ay kilifa, buñ bàyyi seen jotaay ñëw fi, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waa Kër Baye Mounirou Kébé ñëpp sant na leen, gërëm leen ci teewaay bi. Kon dafa mel ne bu ma fàttewul, loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy daanale. Incha allah daara ji nag am na programme boo xam ne dañ ko bëgg a essayer tàmbali ko, ndax dañuy gis ne xale yi kat buñ mokkale ba noppi dañuy dem di uti leneen feneen. Moo tax ñu bëgg a waajal benn classe boo xam ne dañ koy tàmbalee, xam ne xale yi nga xam ne mokkal nañ wala xale yi nga xam ne wàcc nañ te mënuñoo mokkal, incha allah ñu bëgg a tàmbali programme boo xam ne programme 3 at lay doon. Su ko defee incha allahu taala nga xam ne li ñu waroon def 6 at, 3 at lañ koy def, boole ko di nafar seen àlluwe, di jàngale seen xam-xam. Incha allahu taala ci kii yooyu lañ jublu. Maa ngi yemale foofu kàddu yi. Dafa mel ne waxtu bi jegasi na te toogaay bi yàgg na te xéewal yi mi ngi bëgg a naaj. Sant na ñëpp, gërëm na ñëpp.
Waaw, jërëjëf sëñ Mouhamed Yacine Diop. Xanaa joxe shahada yi rek moo des.
Waaw. Incha allahu taala kon bu kenn dem, ñëpp toog bañ joxe.
Kàddu yi du jeex.
Waaw, ñëpp toog bañ joxe diplôme yi ba noppi.